Way na ko sax li tax mu ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Karim way na ko. Dafa taxoon Abdul Karim ataahul yawma daa talabin ridal karimi maa mihay ashari. Sëñ Tuubaa moom damaa ñëw ci moom ngir lan? Ngir sàkku, ndax xam na ne ci moom ci lañ mën a fare mboolem njàqare yoo xam ne amoon na.
Wallaahi.
Ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne képp ku ñëw ci moom boo jàqee ak mboolem loo bëgg ci moom, suñu borom dala koy daal defal. Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Karim moo taxoon mu bàyyi woon léppam ñëw ci moom, te loolee mu bàyyi woon lépp ñëw ci moom la rëccu ko, ndax si nga xam ne ñëw na ci. Bi mu noppee nee na woon bi ko ay bokkam jël see, su ma noppee ci moom lu ngeen xamul na ngeen ko ko laaj, te noonu la demee. Sëñ Tuubaa nee woon na Sëñ Abdou Karim, waxoon na ko ay bokkam, su ma noppee ci Abdou Karim mi lu ngeen xamul na ngeen ko ko laaj.
Na ngeen ko ko laaj.
Na ngeen ko ko laaj. Te it noonu la demee nag. Bi nga xamee ne keroog wàcc na ko ba yóbbu ko ca dëkk ba, yabal ko ca dëkk ba mu nekkoon, ba mu demee mboolem waa dëkk ba dañoo génn ay téere yoo xam ne ci fu ne ni xam-xam ya fa newoon ca bu njëkkoon, génn ko teg ko ci kanam Sëñ Abdou Karim, ndax lan? Di ko saytu ba xam la leen Sëñ Tuubaa waxoon nu muy demee déet. Keroog mboolem ni fànni xam-xam génne nañ ko, waaye keroog Sëñ Abdou Karim da leen cee wax ba wax nañ ci ñoom loo xam ne xamuñu ko woon. Te Sëñ Abdou Karim suñu wax na, Sëñ Mor wax na la ni mu jàngee, mooy daa tëdd bu guddi gént Sëñ Tuubaa sa ko ayatu kursi, mu xam mboolem li nekk ci téere. Kon kooku lam ne woon, lam Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defal na ko. Laneen la ci topp it mooy Sëñ Tuubaa def na ci moom ay makaarimal axlaax. Ndax dafa am benn borom xam-xam buy lim jikkoy makaarim axlaax yi. Te loolu da nga koy gis ci Sëñ Abdou Karim Touré. Borom xam-xam dafa wax ne innal makaarima axlaax mutaharatu, daf ko lii ci juróom. Nga xam ne fal xaqlu awwalun wa diinu saani su am, maanaam la jiitu ci makaarim axlaax mooy da ngay am xel.
Am xel.
Am xel. Moo indi Sëñ Abdou Karim ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dëgg la sax booba tout tànk la woon, waaye da ngay gis ne am na ko ko magoon, ëppoon ko xam-xam ca jamono jooju, te bàyyiwul lam nekk ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te dafa bàyyi moom lam nekkoon ca la muy doon tout tànk ca zahir ñëw Sëñ Tuubaa, kon nekk du am xel. Ba mu ñëwee it am na diine, donte jële woon na ko seen kër, waaye Sëñ Tuubaa moom loo fi indi dala koy defaraatal. Su fekkoon na lu mat la, dala koy def, boo ko def, boo ko amutoon mu defal la ko. Dégg nga, kon gis nga ne kon amoon na diine. Wala ilmu saalu saha, bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa am na xam-xam.
Dëgg la.
Kon bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa am na xam-xam. Wala ilmu raabixuha, xel moom ku amoon ñeewante la.
Ñeewant.
Maam ku mënoon a yërëm nit la. Maam Sëñ Abdou Karim ñi jaxasoo na moom ñëpp wax nañ ne musta def nit lu ko naqari.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim musta def nit lu ko naqari. Dégg nga, tabe gi nag moom wal ju mooy juróom, mooy juróomeel bi, moo tax mu ne wal juudu xaamisoo, te tabe gi mi ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa. Ndax wax na ne, ndax nee na bi juudihi azitil xiiru manaqibuhum xatta xawa bil munafiq kulli arkaan. Sëñ Tuubaa moom moo laq mbooleem xeeti tabe. Dégg nga, boo ñëwee ci moom rek lépp loo bëgg loo xemee moom dala koy defal. Kon gis nga ne kon tab gi itam ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee. Dégg nga.
Dëgg la.
Wal birru saabi'uha, juróom-ñaareel bi mooy lan? Mooy ku baax la woon. Sëñ Abdou Karim ñëpp xam nañ ne ku baax la woon.
Ndeysaan.
Ñi jaxasoo woon ak moom niñ la koy nettalee biographie bu la ko waxee da ngay xam ne kii ku baax la woon. Kii ku baax la woon. Dégg nga, léegi nag ku mënoon a muñ la. Te loolu yëpp ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee. Te loolu itam alxuraan moo ñu ko digal. Dégg nga, yaa ayyuha allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Sëñ Abdou Karim ca biir loolee la nekkoon, waaye nag ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee. Donte ayab alxuraan la, waaye bu xamee alxuraan ci Sëñ Tuubaa tax mu xam ko. Dégg nga, ku amoon ku am ku doon rafetal la. Loolu itam mi ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa, te it loolu ci alxuraan la nekk. Mooy na ngeen rafetal ndax yàlla ku bëgg ku rafetal. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Na ngeen rafetal ndax yàlla ku bëggul rafetal. Sëñ Abdou Karim musta jug ci rafetal ci mboolem ay doomam, ay taalibeem, ay mbokkam. Ku mas a jaxatoo Sëñ Abdou Karim rek ci rafetal rek ci la nekkoon.
Wallaahi.
Kon daal wax ji li ci gën a yéeme mooy lépp dañ koo teg ci palaasam. Maanaam traité nañ thème bi, traité nañ ko traité bu jaar yoon. Wax dëgg yàlla sëñ Mor indi na ci loo xam ne daanaka mënuñu su ko taalixaat sax ndax jag bu mu jag.
Dëgg la.
Sëñ Axma itam daanaka boo ci jaaraat da ngay yëg ne da ngay mel ne kuy njàmbaas fekk ne waaye daal lépp am na solo moom, lépp am na solo. Kon Sëñ Abdou Karim daal moom daal yal nañu ko yàlla fayal.
Allahumma amiin.
Yal nañu ko yàlla fayal. Sëñ Mor nag lay sant bu baax ci yaatal gi, sëñ Axma nag leen sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoom lañu àndal. Ni ko sëñ bi waxee rek, ku ci nekk ci ñoom bu ñu toogoon fii mën naa def waxtaan wi, waaye nag ndigal la loo xam ne mënu su ko teggi. Laa tafxalu shay'an bi ghayri isnin fal isnu sartun bi qabuli sha'ni. Waaw, sëñ Abdou Karim bu ñu yebaloon faneen sax danañ ca dem, waxuma la nag mu yebal ñu foo xam ne dañ fay waxtaane Sëñ Abdou Karim, te waxtaane gi waxtaane njariñ rek la mën a doon. Waxtaan la woo xam ne dañ ciy jariñu, waxtaan la woo xam ne buñ fi jugee lépp loo xam ne jàppoon nañ ne desoon na suñu diggante Sëñ Abdou Karim, buñ fi jugee lépp mën nañ koo toppaat ba mu jëkk ci ñun. Kon noo ngi sant bu baax, xëj na temps bi xoj nañu, ñu yemali foofu suñu kàddu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.